بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, di jiital ci nuyu ak ziar ba Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Moustapha moom Serigne Saliou, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Mbacke Balla ak mboolem jullit. Tey nag ñu fas yéene njëkkante ak waxtu bi lenn ci li nga xam ne moom mooy commission culturelle bi nga xam ne moom moo nekk ci biir daara ji, moo fi fas yéene amal benn plateau, ñu tënk ci ay thèmes yi fasanti ko, ñu ci ànd ak Serigne Khadim Sylla ak Serigne Amdi Moustapha Wade ak soxna Aïchatou Mbaye ak soxna Khadijatu Sylla. Serigne Cheikhouna Sylla mi ñu fas yéene waxtaane thème bi nga xam ne mooy asukuru, muy sant, te mooy bis bi ñuy waral bis bi ñuy def tey. Kon Serigne Cheikhouna dana waxtaane thème boobu nga xam ne moom mooy asukuru, muy sant. Serigne Amdi Moustapha dana ñëw ñun ci Serigne Saliou Mbacké ak tarbiya. Bu fekkee soxna Astou Mbaye dana ñëw ak ñun ci njariñu ndaw ci société. Bu fekkee soxna Khady Sylla dana ñëw ak ñun ci xamal ñu lenn ci jaar-jaari soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ak ay jikkoom. Kon danañ njëkkante waxtu bi rek, jox Serigne Cheikhouna mu nuyoo ci ay simili yu gàtt rek, ñu njëkkante waxtu, incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñu fi teew ñëpp, ci yeesal suñu gëm ci suñu yaakaar teeg ëllëg àdduna ak alaaxira.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp yi fi nekk ci bas bi, di leen jox tey seen wàccuwaay.
Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu tàmbalee sunu kàddu delloo ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noo nee lañ koy ñaanalee xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Moodu Menda Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak bépp kilifa diine, te di ñaan sunu nuyoo fekk leen ci jàmm. Ginnaaw loolu, ñoo ngi siyaar kilifa yi ak mbokki taalibe yi teew ci jotaay bi. Jaajëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid baraaxi. Subhanaka laa hilma lana illa ma alamtana, innaka antal halimul hakim.
Ginnaaw nuyoo ziar yi, ñu fas yéene njëkkante waxtu bi rek ci Serigne Khadim Sylla, comme ni ko waxee, muy thème bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaane, muy ashukur. Kon dañ koy bàyyi rek muy développé. Serigne Khadim, bismillah.
Waaw, comme ni ko sëñ Fallou waxee, tey ñu fas yéene yaatalante yéen ci xeetu jaamu Yàlla bu mag boobu ñuy wax asukuru. Asukuru nag, buñ ko waxee, mën nañ koy boole ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a màgg, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala da koo digle, ndax mi ngi wax ne: "Faskuruni askurkum waskuru li wala takfurun." Fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen, te ngeen sant ma te bu leen ma weddi. Te ak weddi si réer lay jëme nit ki, te su boobaa mbugalum Yàlla day daal di dal nit ki. Nag suy wax alhamdulillahi rabbil alamin, mooy ñeenti mbooleem xeeti cant yëpp day daje ci waat Yàlla suñu Borom. Ñeenti xeeti cant yooyu ñooy cant yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala da koy sant boppam, nga xam ne day jóge ci moom delluwaat ci moom, ak cant bi nga xam ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala da koy sant jaam, nga xam ne loolee jaam ba def ba suñu Borom di ko sant, ci moom suñu Borom la jóge, ak sant bi nga xam ne jaam bi da koy sant Yàlla.
Nga xam ne suñu borom moo ko defal li tax moom mu wëlbati waat di ko sant. Kon sant googu day delluwaat suñu borom. Ak sant gi nga xam ne nii jaam bi moo koy sant moroomu jaamam, ndax loolee jaam bi gis si moroomam wala mu defal ko ko ba mu koy sant, loolee yëpp suñu borom moo ko defal jaam boobu. Kon ñeenti xeetu cant yëpp day delluwaat suñu borom, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Cant nag suñu ko waxee, comme ni ñu ko xamee, di jékki rek ni alhamdulillahi rabbil alamin, waaye day ànd ak jëf. Te jëf ji mooy lépp li nga xam ne nii suñu borom da koy tere, ñu jéem koo moytu, te xam ne lépp loo xam ne dañu koy tere du lu koy lor, waaye it lu ñuy jariñ. Te lépp loo xam ne da koo tere ñu nekk ci, ndax loolu moo ñu mën a jural lu xalbin salim. Ndax cant, nit du cant rek ni ndax li mu am, am naa alal wala am naa njaboot, damay sant suñu borom. Déedéet, suñu borom boo koy sant, danga koy sant ci li muy dogal ak li muy def, ndax moom moo ni ci alxuraan: innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Alal ak njaboot fitna doom la leen jur. Daal di waxaat ni almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya. Alal ak njaboot day taaral àdduna rek, waaye ëllëg yawmal xiyaam xol bu rafet moo fay jariñ. Te xol bu rafet nag day sax, day fekk ñu saxoo ndigalu Yàlla yi te wat ay tere. Ba tey ci sant dafa am ay meññeenteef, ndax alxuraan mi ngi wax ni walitukabbirullaha ala ma hadaakum wa la'allakum tashkurun. Aji màkka gi nga xam ne suñu borom da koo digle ñu koy def, aji màkka googu ak sant Yàlla suñu borom digle, ndax moom mooy wax ne dañuy dajaloo, moom moo bëgg ñuy dajaloo di sant Yàlla ci suñuy cër, di yëgu métti te di fàttali ko fi ñu jaarale. Kon sant Yàlla lu am solo la. Suñu yaakaar tey ak ëllëg war nañu yoon bi muy Cheikhul Khadim, ndax bu ñu waxee màggal day tënk ñaar, day boole sant Yàlla ak berne. Te Yàlla moo wax ci alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyaahu ta'budun. Kon ak sant Yàlla, ndax moom moo ni ñu dee leen lekk tey naan tey may sant. Li ñuy lekk te di ko naan te mu war ci jullit yëpp mooy li nga xam ne suñu borom da koo daganal, muy xeetu gàtt yi nga xam ne da koo daganal ak yu aju ci ñoom. Kon sant Yàlla la. Te mu digalaat ñu tamit ñuy jàng xasidaam, te xasida yëpp daanaka buñ ko xoolee day nekk ay way yoo xam ne da koy way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent bi ku saxoo ay cant la, ndax suñu borom dañoo boole ak moom mbir fa allamanaa diinal islam wa hadaanaa ilal xayri wa a'radana ani sharri, ngir mu xamal ñu diinal islam te sore ñu ñaawteef. Kon kooku yeeyoo na ak cant, waaye lu mu yeeyoo cant yeeyoo cant ki tax ñu xam ko, kooku it kenn du ko fàtte. Kon encore jërëjëf Serigne Touba, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, sëñ Xaadim Sylla ci thème bi tënku na lool, waaye it bari na njëriñ, ndax bu fekkoon dañu jël ashukru rek ngir def ko thème, jàpp na ne xale ji guddi gi. Kon buñ ci jëlee dañ ci xool leen li ci ëpp njëriñ rek ñu koy def. Kon li ci mën a jàngat mooy cant dafa nekk ñeenti xaaj, muy comme ni nga leerale, waaye it dafa am cant am maanaam jëmmi sant doomu aadama, nit defal dara ñu ko jërëjëf. Suñu borom du wàcc di jox kenn xéewal, waaye da nga jaar ci mbindeef. Kon foofu Yàlla moo tax suñu borom wax ni balaa ngeen may sant, sant leen ci ñi ma jaaree xéewal si yéen. Kon nit ki bu la defalee xéewal, balaa ngaa sant Yàlla war nga jërëjëf doon sant Yàlla. Kon ci tënk rek, wax dëgg Yàlla lu am solo la loo xam ni buñ ci doon yaatal njort na ni mën nañ cee fanaane guddi gi te du jeex. Kon dañuy ñëw ci Serigne Amdi Wade, moom mi fas yéene waxtaanee ci Serigne Saliou. Te tey jàpp naa ne bisu Serigne Saliou la. Kon rawatina ñun ndaw ñi ña xam ne ñooy xeeñtu jeexitalu Serigne Saliou, war na gën a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne moom la Serigne Amdi bëgg waxtaane, ndax nekk na thème bu am importance lool, nekk thème boo xam ne ndaw da ciy jànge waaye mag da ciy jànge. Kon ñu maase bàyyi ko xel bisimilah Serigne Amdi.
Bismillah, barke borom Tuuba. Dañoo fas yéene waxtaanee ki nga xamante ni mooy Cheikh Saliou Mbacké, mi nga xamante ne képp koo xamante ne jullit nga, waaye rawatina murit nga sant Serigne Saliou. Serigne Saliou nag moo ngi génne àdduna ca Njurbel le 22 septembre 1915, waaye dellu ca boromam ca Touba tollu ci le 28 décembre 2007. Nekk nitu diine boo xam te ni ñëpp a ko xamee ci loolu, Waaye tey koo xam te ne ñëpp lañ ko nangul loolee nekk leen ci ki nga xamante ne moo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimatul Mustafa Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moo taxawal yoonu murit. Ginnaaw loolu nag, Serigne Saliou Mbacké moo nekk juróomeelu xalifa bi nga xamante ne moo fi toog ci diggante 1990 ba 2007, ginnaaw bi nga xamante ne magam ju baax ja li nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Khadre Mbacké bi mu fi bàyyeekoo. Moom Serigne Saliou si doon gi nga xamante ne doon na ko Serigne Touba ci alxuraan, waaye tamit doon ku koy doon jàngale. Serigne Saliou nekkoon na teyit nit ku ñu ràññee si wàllum liggéey, lu ci mel ni wàllum mbay. Ginnaaw loolu nag, ñi bëggoon leen indil li tubaab naan les œuvres de Serigne Saliou, mooy jëfi Serigne Saliou ci kaw suuf, li nga xamante ne mun nañ kaa gis ba di ko seereel. Serigne Saliou Mbacké moo fi doonu Serigne Touba, doon xalif général képp koo xamante ne ni ab murid nga, ginnaaw bi nga xamante ne magam jii di Serigne Abdou Khadre Mbacké bàyyi ko. Bi mu fi nekkee, tijji na fi lu ci mel ni ay daara yu takku, waaye doon ay daara yoo xam ni ña fa nekk di liggéey, li leen soxal lépp mooy yarub diine te ànd ko ak liggéey gi nga xamante ne moom la Serigne Touba daan wax xidma. Te xidma yooyu mën Serigne Saliou daanaka def si lu dul ci tool ya, lu ci mel ni ngot, njàppandal, njurul, ndooka ak yeneen yoo xamante ne sax xëy na xamuñ ko. Moom Serigne Saliou nekkoon ab mbaykat boo xamante ne ni liy firndeel loolee rek mooy Xelkom nga xamante ne toll nañ ci 45 000 hectares. Ci lim dellu def nag mooy yeggali ak yeesal biir ak biti jumaay Tuuba, waaye tamit ak li nga xamante ni moo wër dëkk bi, waaye tamit mëtal mbooleem la nga xamante ne ay magam yi bàyyi nañ ko fi, lu ci mel ni université islamique yi nga xamante ne moom la Sëñ Abdou Ahad Mbacké tàmbali woon, mu di Al Azhar. Mu def tamit ay tawfeex yu am solo si wàllum dëkkuwaay giiri Touba, boo joxee fa lu toll ci 100 000 parcelles yoo xamante ne ngir dimbali nit ñi ngir ñu mën a am fuñ luñ tabax ba di ci dëkk. Serigne Saliou nag fexe na ba def ay tawfeex yu doy waar ci wàllum li nga xamante ne mooy courant yi, li nga xamante ne mooy mën a leeral dëkk bi ngir nit ñi ku ci nekk di mën a dox sa soxla te doo gis loolu tiital. Waaye tamit defar ay forage yoo xamante ni ngir ndox, waaye tamit fexe ba Touba nekk bërëb boo xamante ne ni dafa ay bërëb yoo nga xamante ne ay bërëbu fajukaay la, ngir képp koo xamante ne yëng nga ci sa yaram ab lompoñ nga mun faa dem di fa njëkk di fa jëfandikoo ba dellu ci waat na nga meloon. Ginnaaw lim fi def yépp nag te mëtal lépp nag, waaye am na wàllum jox dañ fa gën a ràññee Serigne Saliou, muy wàllum tarbiya. Loolu nga xamante ne moom la tubaab naan l'éducation. Waaye baatu éducation dafa bëri façon, ndax léeg-léeg nit mën na yar ci ay caaxaan, léeg-léeg tey ñi war a ñi yar ci dëgg, ci diine ak si li nga xam ne loolu la Yàlla bëgg. Tarbiya nag baat la boo xamante ne ni mën nañ ko tekkee yar gi nga xamante ne moo mat sëkk, waaye yar gi nga xamante ne moo lay teg si yoonum njub, yoonu siraatal mustaxim. Mu nekk yar goo xam ne war na képp kuy murit xamante ne daa bëgg a jëmee sa daa bëgg a jëm sa borom, daa bëgg a jëm ci boromam. Waaye ki ñu daan wax borom jamono mooy ki ko mëtee sëkk ci am tarbiya, ndax mënee su fee teg koo xamante ne mën na Serigne Saliou ci wàllum tarbiya, ndax moo fi taxawal Bamba, moo fi roy Bamba, te lam fi def teyit ñëpp xam nañ ni la Bamba daan def la fi Serigne Saliou daan def. Serigne Saliou nag dafa jël yar ak teggin def ko ay yitteem, def ko tawféexam, def ko ngëneelam tey, ba tax na ci daara yamu sanc ña fa nekk di tarbiyu dañuy boole jàng ak liggéey ci tool yi. Te loolu saxal na ko fii ba mu fiy jóge ci diirum 50 ans. Ci daara yi nag, Serigne Saliou daan na xam ne ni njàngum alxuraan, yar ci wàllum diine ak liggéey kenn mënu leen taaxale, ndax benn mënul dem teyit bàyyi moromam. Ginnaaw loole nag, njàng moom Serigne Saliou daan digle danaan tax taalibe yi mën di jariñu, di jariñ seen bopp ak ñiñ nekkal, ndax dafa bëgg ndaw ñu rëy la ca Cheikh Ibrahima Fall daan wax. Ndax Ibrahima Fall daan na wax ni li mu wuteeg jamono, li mu wuteeg ndaw jamono yi mooy man Ibrahima Fall dama bëri lu may liggéey waaye néew ay bëgg-bëgg, te ndaw jamono yi de bu ñëwee Dañuy bëri bëgg-bëgg waaye néew lu ñuy liggéey. Li ko waral nag mooy dafa bëgg gaa yëpp jëriñu. Waaye ci loolee tey daan na jël ndaw ñi di leen tarbiya ci wàllum xasida, ndax Sëriñ Tuubaa daan na wax ni jamono dina ñëw ba ab sëriñu tarbiya manqué àddina loolu, àddina jaxasoo ba doo xàmmee góor ak jigéen, ay yeneen kuréel ñëw di woote, waaye na ngeen jàpp sama xasida yi ndax moo leen di wommat jëmee seen borom subhaanahu wa taala. Di jeexaleen dina wax ni Serigne Saliou moom bu kenn sikk sàkk ni mooy leer biy dundal xolu képp ki gëm. Nekkoon ku Yàlla baaxal, ku sell, ku amul morom, ku amul maas te mët sëkk. Serigne Saliou mooy ki nga xam ne moo fi dekk li fi Bàmba bàyyi woon. Moo tax may jeexalee di wax jërëjëf Serigne Saliou, ndax wallaay wan nga ñu yoon bi nga xamante ni moom la Bàmba bëggoon. Li sëñ Bàmba daan def ci mag ñi, yaa ko jël def ko ci ndaw ñi. Yaa tax ñu baax, yaa tax teyit ñu xam ñi ñu war a doon. Yaa ñu delloo ci lu baax ba foofu sax léegi dañuy baaxalaate, te lépp ngir wan ni Bàmba mooy waaja. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaam.
Kay, macha Allah, ci traite bi yoo sax xëy na àggalewul lépp, wax dëgg mooy xaw a xool te njort na ne li desoon moo ëpp njëriñ foofu liñ développé. Ndax jëmm ji nga xam ne moom la doon waxtaane dafa neex a waxtaane, muy Serigne Saliou, ndax dafa marqué jamonoom ba képp comme jamono la ku nekk bàyyi nga ko xel. Ci fekkee ci côté tarbiya, dafa waxoon ni joxu leen ma ndaw ñi ma def ca la Sëñ Tuubaa defoon ca mag ña, donte yooyu ma waaye ma barkeeloo ci. Waaye daan tarbiya ci ndaw li ci bañ wurus, daan tarbiya ndaw li ci pësteef, daawu ko yar ci yaafus. Ndax daana wax naan ndaw boo ko yaree, boo ko jàngalee te liggéey la woo ko, maanaam def nga ko borom barke, dañ koy jëriñ waaye du ko jëriñoo. Kon da ngay boole ndaw li jàngal ko, liggéey la ko, bu génnee mën a jëriñoo xam-xamam, waaye du am ñàkk jom yi tëdd di xëy bañ a liggéey. Bu fekkee ci wàllu alxuraan, daana wax naan ñàkk ngir bëgg a bokk ci kuréelu Sëriñ Tuubaa ba rek jar na di jàng alxuraan, muy laqantani yaa maalikal alfaafa. Loolu la wax, muy donte ni sax ñàkk maanaam di jàng alxuraan jar na ngir bëgg a bokk ci kuréelu Sëriñ Tuubaa boobu, mu wax ni laqantani yaa maalikal alfaafa wa muy turaqi xisbakal xusfaata, muy jàng alxuraan rek ngir bokk ci kuréel boobu rek jar na ko. Kon moom Serigne Saliou dafa tegoo alxuraan waaye nekkoon ku complété. Kon ngir njëkkante waxtu bi day def ci soxna Astou Gueye, moom mi ngi ñëw ci importance ndaw. Xam naa comme ni ko si defee rek mu tënkal ñu ko ci ay waxtu yu gàtt rek, incha Allah.
Teewuñu ko tey xam-xam gi nekku fi, waaye ñu def ci sunu kéemtalaay kàttan bañ xam ne lu ci jub ñu xam ne Yàlla la, lu ci dëng it ñu xam ne sunu jëmm yi la. Ñu ñëwoon nag di waxtaanee njariñu ndaw ci société. Mu nekk lu ama am solo te mat a bàyyi xel, ndax ndaw dafa nekk loo xam ne ñett da koo soxla, muy àdduna, seytaane ak Yàlla mi ko sàkk. Te mu war a bàyyi xel ñett yooyu, te bi ko siy jëriñ mooy mu topp Yàlla, ndax ci la mën a jariñoo jariñe. Kon naka la ndaw di def ba mën a jariñ société? Ci loolu mën nañu cee tànn ñett yi. Bi ci jiitu muy xam-xam, yar ak nangoo liggéey. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa waxoon ni fàggu lu lew farata la ci bépp jullit, muy wa kasbunal xalaali fardun yantami bi kulli muslimi bi xayri wahabi. Waxaan na ci tazawud sixaar ni yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda bil ulumi staxilu. Mu ne eeyéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul ak njub, fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wa canibu majalisa saxaawa. Mu ne nañuy soxlawoo jàng ak mokkal te wattandikoo jotaay texeen yi. Ci loolu ndaw ñi war nañ xam ne nit ki dara jigu ko lu dul ak njub, ndax Sëriñ Muntaxa Mbàkke waxoon na ci ay waxam ne alxuraan, yonent yi ba ci gaa yi baax yi, leen fi indi woon mooy di jëfee ndigal Di jëfe, di digle lu baax, di tere lu bon, te loolu ci la lépp nekk. Ndax yooni jëm ci Yàlla moo ngi toll ni nooyi mbindeef yi, waaye bi ci gën a gaaw te gën a jege mooy ay teggin. Ndax yar sëriñ bi fonk gi mu ko fonk moo taxoon mu jagleel ko ab téere muy Nahjul Xadaayil Xaaj. Moo ngi ciy wax naan na nga yërëm ndaw te bul ko dencal dara, te it na nga koy laabiree ci lépp lu koy jariñ. Farxam saxiiran laa takul mu daxira xanhu layaadan min nasihati tara. Waaye daal di waxaat ni wal wax wa waxiiral kabir walaw ra'aytahu daxiifan wa xafir. Muy yow ndaw li, na ngay fonk mag même bu fekkee danga koo gis mu nekk ko doyadi. Ginnaaw teggin yooyu nag, ngir ndaw li mën a jariñu ci àdduna ak alaaxira, mooy mu nangoo liggéey. Ndax boo seetloo ñi ëpp ci ñoom dañuy wutee alal ci noo xam ne daganul, te li leen koy yóbbee nekkul lu dul di taamu ay liggéey wala bañ a sonn. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu ne liggéey na ko. Ci liggéey yooyu mën nañ cee lim ni ratt na ay gaat, daax na ay sër, sàmm na, buub na ay kër, muy liggéey mindaas, nax na ay xale ñu di ko fay. Te boo xoolee loolu lépp, li taxoon mu di ko def mooy bañ a jaay ngorom ngir dundee aw ñàkkam. Te moo ne moom mooy gën gi mbindeef, te lu Yàlla sàkk moom moo tax. Xalaba xandaxa banaa wasalaha raha xaata xamma baytan bax baxa. Kon loolu ndaw ñi war nañu cee roy ngir jom, ngor ak fit. Loolee nag lañ leen indiloon ci suñu thème bii di njariñu ndaw. Ñoo ngi dogal ngant mbooleem boroom xam-xam yi ñuy déglu. In uridu ilal islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Kon yaakaar naa ne ñëpp ñoo ko déggandoo, te ñi fi toog ñëpp ay ndaw lañ. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy gën ci mbindeef, mboolem liggéey yooyu yëpp liggéey na ko ngir dunde aw ñaqam. Kon yow ndaw li danga ciy jàngee ni saa boo noppee jàng rek war a sóobu ci liggéey, lépp loo xam sa diina may na ngir nga liggéey ko rek, war nga ci sóobu te jëm ci liggéey. Waaye ci wàllum teggi nit ba tey noonu, comme ni nga ko waxee, muy yërëm ki la mag wala boog fonk ki la mag te nga yërëm ki nga féete mag. Kon dañuy ñëw ci soxna Xadi rek, moom it mu tënkal ñu ko comme ni ko soxna Asu defee, incha Allah. Bismillah.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Ñu fas yéene indil leen lenn ci jaar-jaaru Soxna Jaara ak yenn ci ay jikkoom. Soxna Jaariyatullah, maam Soxna Mariama Buso, day tàmbalee ci ne loolu sax du aw turam boo xam ne turu cosaanam la wala tur boo xam ne ay waajuram ñoo ko ko tuddee. Ak jëfam rekk moo ko dox tur boobu, ndax Sayyidatuna Mariama moom lañ ko tuddee, mi nga xam ni mooy waajuru Seydina Isa, muy koo xam ni silsila, maanaam xeet bu mu bokk, boo ko toppee day dellu ci Soxna Fatimatu bintu Rasul, nga xam ni ci ak saraafa bu rëy ci la bokk. Boo toppoon askanam niñ ko waxee, mu gàtt aw fan lool mais rëy ay jëf, te feeñee ci bërëb bi ak fi mu tàmbalee liggéey ak fi mu wàccee di lu séddalikoo, ndax mi ngi feeñee jamono ci atum 1833 ca Mbusoobe, ca dëkk buñ naan Fuuta Galoore. Mu mel ni itam bu feeñee Mbusoobe, tàmbaleeg liggéey ca Mbàkke Bawal, nga xam ne Maam Maaram Mbàkke moo ko sanc, fa la tàmbalee ak liggéeyam, ndax fa la aw taawam feeñee di Maam Boroom Saam ak Cheikhul Xadim. Ak liggéeyam tamit matee Poroxaan. Kon dangay wax Bawal, wax Fuuta, wax Saalum ci diiru 33 ans, maanaam ci dundam. Mais ci biiru 33 ans yi, ci bi mu feeñee, askan bi mu bokk mu nekk askanu xam-xam, muy Buso Mbàkke. Maam Asta Waalo mi ko jur Mbàkke la sant. Askanu Mbàkke ak Buso dañuy askanu xam-xam. Mu teel a géeju, teel a wattu xam-xam alxuraan, nga xam ni bi mu koy wattu sax demagul kër, bind ay kaamil yu bari. Yàlla boole kook soxnam soxna Sëriñ Momar Anta Sali. Seex Ahmadu Bachir Mbàkke ibnu Xaadim Rasul indil ñu su benn portrait bu yéeme bu gàtt bu mu wax ci Soxna Jaaratullah. Mu wax ne Soxna Jaara kaana sayyidatuna Mariama jaariyatullah saalihatan xafifatan Diiniyatan mooy soxna si nekkoon na saalixaat. Saalixaat mooy ku set wicci, ku sell, ku matale, ku fegu ba pare boole ko diine, nekk nitu sunni, di nekk nitu sunni, nekk koo xam ne dafa taxawoon ci digganteeg boroomam, waaye ci diggante ki ko Yàlla booleel muy Sëriñ Momar Anta Saly. Ba mu nekkee ca diggante boobu tamit da caa boole woon daan waxtaan ak njabootam, daan leen yar ci mbañum rus ak diine ak laab. Bu daan waxtaan ak njabootam tamit da leen daan wax nu gaañu daan ña daan dundee, maanaam da leen daan wax gaañu baax ña de daawuñu tëdd guddi nelaw, bu suuf mësaan sedd guyu, bu nit ñi daan xëccoo lali di nelaw, ñoom ñi ngi ci seeni der. Loolee la daan wax ay njabootam. Sëñ Basiiru nee na ñaw bi Sëriñ Tuubaa ñawoon ak dégg loolee moo tax bu guddi masaan jot sëñ bi dalagul jàng boobu ci 7 at lay toll, segam sax mat na, day ñëw temm ci ëtt bi di naafila ba fajar jot moom Sëriñ Tuubaa ngir dégg wax jooju nga xam ne soxna si wax na ko. Benn waykat tagg na ko naan ko: lëxël xalaa maatu laa yaxfa xalaa ahadin sawmun salaatun duhaun suma stifaara saburun xayaun wa axlaaqun muhadwadatun tayyibun kalaami wama bil xawli mijzaara. Dani foofu suñ la doon laaj kuy soxna Jaara, ku mu mooy koo xam ne ay jikkoom nëbbuwul. Li ca njëkk mooy soxna Jaara daa mënoon julli, 50 julli la daan julli, ay naafilam ak ay faraidaam. Kaamilu alxuraan moo nekkoon naafilam ak wérdam semenam. Moom soxna Jaara da daan saxoo koor, di ñaan Yàlla, di jéggalu, waaye tamit saburun ku mënoon muñ la, te nga xam ne muñ ay aqsaan la, maanaam da daan muñ ci ñàkk, ci tawat, daa mënoon muñ ba nga xamante ni nii daawul jàmbat. Kon
Ok, jërëjëf soxna Khady. Xam naa sax dugg ñu woon nag, waaye waxtu wi wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi xam ne rek ni liggéey bi nekkul lu yomb, ndax ñoom ñeenti ñi toog ku ci nekk ba la joxee thème bi ëpp na 2 mois, ku ci nekk bàyyi sa yitte di ko gëstu di ci jàng. Kon du yomb nga ñëw rek bëgg kaa tënk loolu. Xëy na temps moo ñu xaw a xoj sax, waaye wax dëgg Yàlla ku ci nekk jàpp naa ni ku ci nekk rek jàpp naa ni la nga bind xaju ci benn jotaay. Kon dañuy jégaluwaat bu baax a baax.